Ba tax na gis nañ léegi xale yi bëgg jekk ak bëgg ginnaaw tax na gu jekk ñuy dem fu ci nekk, dem ci dëkk bi, dem di chirurgie, di jël seen der di ko changer ba ay feebar di leen ci fekk. Sang bi, tey lan ngay wax ñooñu nga xamante ni say njaboot lañ?
Jërëjëf soxna Mounass, ñoo ngi amaat mbégte lool ci ba laaj boobu mu doon laaj bu am solo lool, ndax fii jamono toll, loolu yi nga xam ne moom la xale yu jigéen yi xewal mooy chirurgie. Yàlla dafa dogal, damay faral di wax ne ku amul ngëm-ngëm rek moo koy def, ndax doomu aadama da ngay gëm sa bopp, waaye nga delloo sa xel ci Yàlla suñ borom mi la sàkk, xool melokaan wi nga xam ne moo gën ci yow te it mooy yàlla ci yow mu bind la ko. Nga xeeb ni la suñ borom bindee, nga ne da ngay sensé sa bind ak sa melokaan. Loolu moom ab jullit sax di ko moomut. Te ku ne xam na ne bari na ay ndaw ñoo xam ne ñi ngi faatu ci lu ni mel. Moo tax képp koo xam ne kilifa nga wala ngay borom kaddu, sa kaddu mën a sori, war nga yëkkati sa kaddu saa su nekk di ci wax, ndax dafa doon loo xam ne jamono toll na foo xam ne xale yu jigéen yi jël nañ ko. Te loolu dafa doon loo xam ne damay faral di wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo di ko def, ku gàtt fan ngay doon, doo gudd fan, doo wér. Beneen bi ci topp, ëllëg suñu borom rëbb na la. Te ab jullit nag, lépp lu muy yëngu wala lépp lu muy def rek war na méngoog bëgg-bëgg suñu borom wala ndigalu suñu borom yi. Kon loolu moom maa ngi ñaan bépp kilifa boo xam ne yaa ngi wax ñu di la dégg, war nga yëkkati sa kaddu jëmee ko ci mbir mi, ndax dina lor ay nit ñu baree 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 bari. Kon nañ ko moytandiku bu baax, xam ne luy yàq la waaye du luy defar. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, soxna Mounass.
Merci beaucoup. Ginnaaw ba loolu wéyee, ñu nekk ci wàllum chirurgie bi, mu doon loo xam ne lëmbe na Sénégal, waaye dañuy wax rek, sëñ bi, dañoo gis ni ndaw yi dañuy nekk ci yoon, nekk ci télé yi, peut-être seen gàllaaj yi ñu war a am amuñu ko, wala ñu nekk ci administration yi di liggéey te gàllaaj yi ñu war a am amuñu ko. Ñu gis nag coowal fi mu toll nii Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo coowam def na problème boo xamante ni ñëpp jot nañ ci. Taxaw na, nee na TFM dañoo toog ay 2 mois fayuñu ko, génn nañ commencé, gars yi commencé di ci wax ba mu andi polémique, ba oustaz Modou Fall dugg ci, commencé amalante ak ndaw ñi. Fi mu toll nii ñu ngi commencé entre TFM ak li nga xam ne mooy site yi di commencé di am problème. Tey jii nag télé bu mel ni télé Youssou Ndour, est-ce que Pape Cheikh Diallo ñoom war nañoo xoolee ba Pape Cheikh Diallo di leen rëcci? Te nag Pape Cheikh Diallo, képp koo xamante ni du moom rek, seetlu nañ télé Youssou Ndour, xam nga gàllaaju koy def. Te comme du suñu métier, te yow yaa ñu ëpp xam-xam boobu, moo tax ñu dékk la ci micro, fas yéene waxtaan ak yow ci actualité xam dafa def toile. Donc dañuy seetlu TFM, ku fa bàyyee daal, yow yaay mujjee fay daal, da ngay mujjee suulu. Gis nañ fi bub di ja Bubs. Bubs dafa am diction, Yàlla may ko, macha Allah tabarfakàlla, waaye bi mu demee ba génn TFM, presque Bubs xaaju kenn déggatu ko, presque genn wàll gi mu ngi def li mu daan def. Ñu ngi koy ñaanal, suñu frère la. Mais ku nekk gis nga dijju Bubs, gis nga kaneen ak kaneen. Seetlu nañ ku nekk TFM daal, boo génnee, boo fayul di nga def genn wàll fay. Tey Finlande moom di nga fa waaj a egg, te Pape Cheikh Diallo jóge na fa. Ana lan mooy waral lu mel noonu?
Jërëjëf soxna Mounass. Waaw, muy question bu am solo lool. Waaw, mu mel ni coow loolu dégg naa ko fan yii yëpp, ñu bari di ci wax, ndax Pape Cheikh Diallo moom, ku ko xam-xam TFM, ku xam TFM xam Pape Cheikh Diallo, muy koo xam ne nag man yàgg naa di ko bàyyi xel, di ko siifur, waaye jàmbaar la, di borom xol bu yaatu, nekkit nit koo xam ne li muy def suñ borom defal na ko ci tawféex, waaye defal na ko ci ndimbal. Kon xalaat naa ne TFM ak Pape Cheikh Diallo ñàkk a waxtaan rek moo ca nekk, waaye bu ca waxtaan amee rek déggoo dana ci am, ndax mi ngi mel ni ñaar ñu daje, ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wéetali. Ndax TFM kat de jàpp naa ne mënul dem sans Pape Cheikh Diallo, waaye Pape Cheikh Diallo mënul dem sans TFM. Kon bu ñu waxtaanee danañ déggoo. Damay faral di wax ne nag mbir boo xamul dëgg-dëgg la ko sabab, da ngay xam fa nga ca yem. Ndax Olof Njaay nee na ñaar ñuy daw di wër garab, boo fekkiwul seenub départ mënoo xam ko jiitu. Kon loolu duñ ca mën a sori, waaye li wér te wóor, jamono toll na foo xam ne bépp ndaw boo xam ne yaa ngi liggéey, moo xam nga ne ci télé wala nga ne ci société bu mag, muy entreprise ak lu mu mënti doon, dem ba ñëpp ràññee la ci te doo jóg ci sa bopp, sa bakkan a ngi ci xottu gerte. Waaw, loolu moom xam naa ko bu baax a baax, ndax boo xoolee télé yi, ñi ci gën a mën a yàgg seen toogaay mën di jekk di rafet mooy ñi nga xam ne am nañ wéeruwaay, am nañ kaaraange. Waaw, ndax gars yi nag, wax di Yàlla, xeex bi day bari si lool seen biir.
Waaw, xeex bi bari na lool seen biir. Waaye képp koo xam ne daal, moo xam muy télé wala muy entreprise boo mënti nekk, di fa jële sa sutura ak sa teraanga, na la leer ne am na ku toog ne bu sañoon loolee nga nekk da nga fay jóge, moom mu ñëw remplacer la. Loolu moo ne ci réew mi. Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan daal ak lépp lu mën a xew rek, li may ñaan mooy nañ waxtaan seen biir ñu déggoo, ndax gëm naa ne ñaar ñu mënta tàqali ko lañ. Waaw, kon ñu ngi wàcc foofu kàddu yi.
Mais Oustaz Modou Fall dañ koo xam ci li nga xamante ni moom moo di yoonu diine, mu nekk oustaz di ci waxtaan, nekk ci loolu yi. Problème yi mu mel ni en tant que oustaz, ndax war nañ koy dégg ci yi wala déet? Est-ce que moom lii war na ko en tant que oustaz ci yoonu diine ñu ko ciy xaar? Oustaz Modou Fall, ci lan nga ko doon xaar? Mais defe naa ne du ci ay détails demee nii, wala Pape Cheikh li mu nekk xaritam la moo tax mu sotle ko wala?
Waaw, oustaz Modou Fall, Yàlla dafa dogal buñ ne la oustaz, cëru suñ borom nga, cëru suñ borom nga. Waaye nag dañuy faral di wax naan lu yëngu la ko yëngal da ko ëpp doole. Amaana ni muy waxee Pape Cheikh Diallo, plateau yi bari ñoom ñaar ñoo koy seq. Man xam naa ne ay xarit lañ. Waaw, man xam naa ne ay xarit, xam naa ne ay waay lañ. Waaw, xam nga nag, wax di Yàlla, bu fekkee da ngay ànd ak sa doomu ndey mu doon sa xarit, ngeen déggoo ci lépp, bokk benn plateau, ah, sa morom jékki-jékki dem, maanaam soxol du mën a neex, soxol du mën a neex. Waaw, kon léeg-léeg nit dana waxee noo xam ne nañ jàpp ne tolluwaay lay doon rek. Waaw, parce que nit moom léeg-léeg bu amee fu deretam toll rek, maanaam bu waxee da ngay bàyyi xel ne kii de boo gisee mu waxee nii amaana li xew la. Waaw, waaye wax di Yàlla mi ngi noonu daal, nañ comprendre rek xam ne amaana xaritam di léppam ñu bokkoon plateau bi, mu doon ko wéttali, moo woon plateau bi ginnaaw. Loolu nag xam naa neexul ci xolam, moo tax amaana muy waxee noonu. Waaw, waaye nag en tant que oustaz itam, li ma koy ñaan di ko conseil mooy na gën a góorgóorlu ci communication. Waaw, bu fekkee nitu Yàlla nga di oustaz, adduna yëpp di la déglu, dafa am loo moom muy sa cër, am loo xam ne du sa cër. Waaw, ba tey kon ñu ngi wàcc waat foofu kàddu yi.
Macha Allah, tabaar fakal. Oustaz Modou Fall, pànk nga, bari nga histoire, may ñu jàmm ngir Yàlla. Oustaz Modou Fall, may ñu jàmm. Oustaz Modou Fall, pànk nga, bari nga histoire, may ñu jàmm. Merci beaucoup. Mi ngi noonu, mu nekk suñu frère, nekk nit ku baax, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax réew mi bu ñu amee jàmm rek mooy gaal gi daal di mucc. Kon képp ku fi am njaboot, dee leen ñaan jàmm ak dal ci barke Seydina Mohamed. Léegi nag dañuy ñëw laaj la ki nga xamante ni moom moo di président Diomaye Diakhar Faye, ànd ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñu gis ko muy dem di nekk ci Afrique bi di wër pour di amlanteeg ñoom, sekk ak ñoom jàmm, yaatal diggante yi, di ñaw. Defe naa njiitum réew noonu lay mel. Bala ma ñaancoo bi jàmbaar ji nekk premier ministre, vraiment ndaw ñi am yaakaar lool ci ñoom. Est-ce que gëm nga ne ëllëgu ndaw ñi dina baax? Est-ce que gëm nga ni Sonko li muy nekk nii di dem ci li nga xamante ni dem na, gis nañ ko barki démb Guinée, gis nañ ko faneen ak faneen, mi ngi wër rek di liggéey ci fulla ak fayda. Est-ce que am yaakaar nga ne ëllëg réew mi dina réussir ci 50% wala déet?
Ba tey am na solo lool, macha Allah. Waaw, di ñaanalaat bu baax a baax njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di suñu mbokku séeréer, waaye di ñaanal bu baax premier ministre Ousmane Sonko.